Rationalisation des dépenses. Ndax fii ñu toll nii, réew mi nga xam ne nee nañu dafa nekk en ruine. Conseil économique, social, environnemental, budget ba fa nekkoon dafa bari. Au conseil, budget ba dafa bari te xaj na ci askan wi. Kon nañu tas lu ni mel. Waaye nag li ñu jaaxal mooy président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jëlaat ay ndaw, casé leen sa présidence, yóbbu na leen sa président, ay chargé de mission. Alors ñoom ñoo fi waxoon ne jël nañ fi toog muy dox. Lu mu ci manti doon, Diomaye case ces jeunes à la présidence dans un état en ruine. Réew moo xam ne amul xaalis. Ci benn journée, ñaata ci ay chargé de mission?
47.
45.
45 département la, si c'est 45.
45.
45, oui.
Ñu dugal leen fee sa présidence, chargé de mission. Waaye ñoom seen mission lan la? Mission yi ñu war a jox lan la?
46, allez, 46 avec Kër Massar.
Souvent poste fourre-tout la rek. Bu njëkk chargé de mission mooy kuy doxal président ay mission yi am njëriñ, mais léegi moom.
Yàlla baax na. Moo tax Tribune yéen kaay nee na le président a raté sa promesse de réduire le train de vie de l'État. Thierno Alassane Sall daal di jël wàllam, nee na ce recrutement politique de Pastefiens. Ndax nag nee na ñoom ñoo fi doon wax naan mbir mi Benno wala APR moo nekk ci nguur gi, waa APR rek ngay recruter. Nee na lu ni mel nag la ñu tàmbalee gis. Le président s'inscrit ainsi dans une logique d'armer ces jeunes. Mbaa dafa am lu ñuy waajal. Na riir riir qui ont attendu des nominations depuis avril pour éviter des frustrations. Ndax nag fii nag man duma reyee sam bopp xatraayu defante ba ngeen nekk nguur, damay bëgg ma nit gis ci sama bopp.
Kii ne aujourd'hui je vous dis bonjour, maa tey. Maa tey xew.
Tey daal man xoola, man daa ko wax na ma si tegal.
Man dama rus parce que man La sama non, dama rus.
Yow yaa tey. Dangaa rus parce que yaa tey rus. Tribune yéene kaay ne moo tey moom it Lat Diop mi nga xam ne teg nañu ko loxo, waa Géejawaay nee nañ teguñu ko fenn. Waaye dama ne comme ku jël ay milliards comme ni ko daam bi waxee moo tey. Waa Lat Diop daal bu fekkee dañu koy ay koppar la ñu koy toppee, waa Géejawaay tam ñee nañ moo tey. Ah teyul Jéggi Diop mii bu fekkee 30 millions la kay moom, est-ce que teyul fi dara ñaaw fi mi ngi. Waa Géejawaay nee nañ niñ tegee loxo Lat Diop teguñu ko fenn. Règlement de compte la, règlement de compte la. Ki ko boole wala ki ko tuumaal anamu ki tuumaal Lat Diop ba tax ñu jàpp ko, mi ngi woy ak cëggali guyam. Mi ngi nii Lat Diop ñu daal di koy téye. Nee nañ règlement de compte rek la ñu fiy dund. Li ñu bëgg nag ñoom waa Géejawaay moo di nañu génne Lat Diop si nu mu gën a gaawee. Jamono joojee nag boy town bi nee na si moom mooy borom Ndakaaru. Mi ngi Barthélémy Dias nee na si moom mooy borom Dakar. Waaw, Barthélémy Dias sort de sa réserve et tire sur le régime. Nee na bu leen dof de, nous sommes des boy town, nous n'allons pas se tromper encore. Waaw, nee na Dakar gi du jum ñaari yoon de, buñ la naxee naxaat la moom, jaruñu fay xaar ñetteel ba sax parce que yow la neex. Moom Barthélémy Dias nee na ñun ay boy town lañu te kenn duñu nax ñaari yoon. Jamono joojee nag da ngaa rus yaa tey, surtout jigéen, yéen jigéen ñi ñu dénk leen jigéen ñi ak njaboot gi, te jigéen mooy yar ci kër gi, waaye jigéen mooy wax maa tey. Ànd gësëm ñu ngay ñaawlu de en maanaam yi nga xam ne dañu ko dàq ci an yenn anam yi, porté nañu combat bi nag. Jamono joojee ñun waa Tëngéej nga xam ne.
Ci wax sa xalaat.
Waaw.
Wax Wax ministre ba la nga gëm.
ñu yónnee ko SMS. Ñu yónnee ko SMS. Ne ko bu teget sa tànk si direction bi.
Takkal say bagages.
Préfet Abdou Khadir Diop mi nga xam ne waa Tëngéej moom la ñuy jooy ba tey te noppeeguñu, ndax moom la ñu fa andi matul 3 mois mu soppi Tëngéej. Lam fa soppi woon yëpp mi ngi tàmbalee dellu si waat. Ma nga ca Diourbel di ko liggéey nag. Le préfet Abdou Khadir Diop mobilise acteurs et citoyens pour un environnement sain et attrayant à Diourbel. Xam nga moom la ñuy woowee le transformateur, mu ngay transformer Diourbel de. Yàlla baax na, ñun xëj na sunu préfet bu bees bi gisaguma ko nag. Waaw, séenaguma ko nag sa Tëngéej.
Moo tey.
Waaw, waaye moo tey. Utilisation abusive de la signature de maître Wade, Tafsir Thioye, Doudou Wade et compagnie nee na ñun faw ñu porter plainte nag. Waaw, dañuy porter plainte. Enquête yéene kaay ne lan la Diomaye di tiit? De quoi Diomaye a-t-il peur?
Ah mais dina tiit kay. Yow demagoo fenn 7 weer, ay scandale sur scandale.
Wër la wër ndoom. Moom nag wax na, nee na ñoom ci boppam
Yow Diomaye daa wax nii rek pour wax nii, da ko neex nii rek mu toog ba pare gaañe di leen joxe ay dénkaane.
Mi ngi nii, l'exclusif, la mise en garde du président Diomaye. Mais nag problème bi mooy il est temps moom Diomaye ay waxam di ànd ak ay acte. Mooy sunu président. Boo fëggee ci table ji, bu sanction jotee da ngay sanctionné.
Mais dama ne la décision ARCOP bi moom dafa war a veiller ñu appliquer ko à la lettre.
Dinañ loolu mën na nekk parce que mi ngi nii. Ah, espérons.
Mais dafa am représentant moom ci boppam.
Waaw.
Maintenant bu ñu demee ba directeur bi respecté wul li ARCOP wax, moom mooy respecté wul li nga xam ne ndaw bi nga xam ne président yu
Vraiment. Nee na kuy digle jub kocc da laa war. Président Diomaye mooy ko wax, sunu président, président de tous les Sénégalais. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi dañoo war a jub kocc. Bu ñu bëggee comme jub jubal jubbanti bi ñuy woote, nit ñi mën leen see fekki see. Nee na ñoom ay benn bëñ lañ ci gémmiñ, dafa war a weex tàll. Waaye nag bu ñu demee ba ay ministre di taxaw di wax naan ñoo tey.
Ay waay.
Ah waaw, mais moo am nag vidéo baa ngi, ñun créé ñu dara. Lii président Diomaye daf cee war a wax. Nee na bu fekkee moo jël milliards yi moo tey, ah ñun waxuñu ko de.
C'est motif de limogeage ah. Da ko war a dàq.
Waaw, ab ministre.
Da ko war a dàq. C'est motif de
Mame Mbaye taxaw wala yow Asma nga taxaw ne Mamadou Fofana ñoo ngi dégg ñu naan dangaa jël ay milliards, bu fekkee yaa ko jël yaa tey.
Parce que ministre la, du n'importe qui.
Oui,
Du grave la, ministre la.
Du Mame Mbaye moo wax de.
C'est un officiel qui.
Du Mame Mbaye moo wax. Comme te Diomaye nag mi ngi def ay mise en garde, xëj na nag lii dina ci wax. Waa nit ñii lu ñuy daw bay daanu ñoom it.
Nguur rek.
Magi démb yaay yi bëgg doon ay magi tey.
Bëgg nguur rek.
Est-ce que bëggul poste premier ministre bi?
Pour lan Ousmane dafa teg bët kon Ousmane Sonko. Ah, bëgg a jël 16 bi.
Déet.
Ousmane Sonko de xam nga ne moom ku ko bii la wëree ku ko jege.
Ah, ku ko jege la.
16 boobu ku ko lorñee. Da lay defal bagage de.
Déggoo li ko Sare wax.
Lu ma ko wax?
Ko bu Ousmane nekkoon président, ñàkkul woon ne yaay doon premier ministre.
Ah. Waaye léegi ñoom magi démb yi tey jii kon ñoo bëgg nag buruxlu.
Man xam naa leen de, waa ji moom xam na ay ñoñam. Te les places stratégiques là xam na fu ñu mu fay teg.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Ah.
Kon.
Nawee am nañu fulla moom ku transhumé ñu dàq la.
Ñu dàq la.
Waaw, ñoom waaw, ku ñëw ñu ne la du fi.
Rek lañ bëgg lañ
Loolu moom.
Ku ñëw ñu ne la du fi.
Ñoom i
Waaw, loolu moom.
Loolu moom fa ngeen ko téye baax na.
Am nañ fulla boobu de.
Waaw.
Baax.
Yéen waa Pastef moom.
Ku buruxlu ñëw.
Football leen ko.
Ñu ne la dellu du fi. Fàttali la nag say waxi démb.
Waaw, dañ lay déglu nga.
Les Échos nee na évolution daan nay am ci mbiru Lat Diop bi, ndax ay avocat mujj nañu jot li nga xam ne moom mooy dossier bi. Le juge d'instruction a accédé à leur demande en fin de semaine. Mu ngoog, Macky galvanise ses troupes et clash Diomaye Sonko. Eh waay, teeru baay soogi mi ngi. Les Sénégalais sont depuis 6 mois dans un avenir incertain. Waaye nag Macky Sall day ñëw bi de, turu ñëwam boobu yëngal na de fu mu nekk, ñu bëri nelawatuñu ba yandoor. Préavis mi ngi nii bu président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye a tenu un langage de vérité à ses ministres. Fini les années de plomb qui ont vu des années de gouvernance chaotique des deniers publics. Nous devons être irréprochables. Man lii rek daf maa doy. Comme nag xam ngeen ne yéen ñi da ngeen war a jupp kocc, waru leen am dara lu nga xam ne nit dina ko xool si yéen ni ay gàkk-gàkk. Kon nag président.
Wax ji am nañu ko moom de.
Ah, yóbbante la, yóbbante galgal la.
Wax ji baax na.
Mais ñun lu ñuy xaar moo di mu bañ a nekk ci ay wax kase, mu yem nii rek ci ay kàddu kase. Yet bi booree dal na dal, parce que mooy sunu njiit, moom la ñu wóolu, moom la ñu teg ci palais bi.
Mbirum ASER moom. Autant ni ñu autosaisir ci mbirum ONAS bi. Mbirum ASER dañ ci war a autosaisir, surtout le pôle financier.
Amul xaar.
Ah oui.
Amul xaar. Ah, suuf su aadaat dinañ ñëw.
Waaw, moo di ñaaw moom it suñu papa ji moom it lan moo ko xiir ci def ay live fii di wax yoo xamante ne nii dañuy taxaw.
Après son live Contre l'entreprise Synergie Afrique.
ay plainte moo la ciy fekk tamit.
Modou Niang man la.
Pape Mody Niang.
Ban la ci?
Mooy Mody Niang kii quoi, pa kii xaw ma dafa jege Pastef.
Ah.
Ci Yàlla.
Ah, fii tamit nag, fii tam lu waay def nag të, lu waay def nag tëm nag femme bi lu mu wax.
Victor bi.
Victor yow ana projet ba Mame Mbaye.
Ani Victor.
Victor laay wër.
Victor man wolof laa dégg, dama doon xaar wolof.
Projet bu ñëwee kay problème yëpp jeex.
Ana Victor.
Victor a ngi noonu.
Ana mu dama ko romb. Non, 2050, mais bii Victor bi binduñu ko ci. Nañ jël Victor rek après ñu dem toog. Ana Victor.
Chimère.
Eh waay, ku may jox Victor.
Avancé léegi nga gis Victor.
Projet.
Victor moo yey réer.
Li info, li info.
Mi ngi nii.
Point actu.
Bassirou Diomaye Faye met en garde gaaña.
Li info.
Lii info.
Quotidien.
Ana Victor.
Li quotidien.
Li quotidien mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Victor.
Romb nga ko, romb.
Ana Victor.
Mi ngi noonu ginnaaw Odia juste.
Jom gaa xam naa ñi ñuy déglu ñu ngi naan Victor, Victor lu mu def, lu Victor def.
Kuy Victor?
Victor daal ndekete vision Sénégal 2050 de Pastef mooy projet, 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 projet la. Diomaye va présenter le projet. Waaye nag li yéen ñëpp nee nañu projet, projet bi. Dañu ko waxaale de.
Nañ ko bindaat.
Dañu ko waxaale.
Ah.
Dañu ko jënd.
Déet, bàyyi li nga wax, Mambay.
Ah, lii mooy wax de.
Déet, bi ko ñoom Macky Sall woowee Victor mii.
Mi ngi nii.
Ousmane Sonko moo doon projet kenn du ko jënd.
Ah, mi ngi nii de.
Nañ ko jox suñu waa réew ñu defar ko, kon ñoom sañ nañ def loolu.
Victor Ndiaye, fondateur du cabinet Performance Group, l'homme derrière le référentiel du nouveau gouvernement.
Hein?
Des rencontres ont eu lieu entre Victor et des responsables du gouvernement à l'hôtel Riu Baobab à Mbour. Le projet tant vendu au Sénégal n'a jamais existé.
Non.
Kon nag.
Dañ ko woo pour mu bindal leen ko. Wala pour ñu jënd ci moom lu méngoog seen projet.
Li mënul nekk de.
Réew Baobab, su ma juumalee, espagnol ko moom de.
Ñoo ko moom.
Mais lii mënut a nekk de.
Ay ay moom.
Donc projet bi, nit ñi dañuy laaj moo di Victor da leen ko may wala Victor da leen ko jaay wala Victor moo leen ko bindal.
Mais non, mais yow, ça c'est de la production intellectuelle. Munoo ko maye.
Munoo dañ koy
Donc ça se vend.
Cabinet.
Moo def plan Sénégal émergent.
Cabinet la, cabinet.
Mais est-ce que c'est les grandes lignes?
Da nga koy solliciter.
Oui. Mu Mu vendre la ay service am, jeex na.
Ngeen waxaale.
Ah, mais service le vendre, service de quoi? On lui a donné les grandes lignes du projet. Mu yaatal ko wala moom dañoo ñëw
Non, xam nga dañu doon wax ni li ñu yor
Mais Loolu sax pour man ba léegi nii amul problème.
jënd ci moom.
Waaw, grave.
Mais xam nga amul problème léegi ne projet bi d'accord, lii la, amul problème, mais pourvu que quand même mu jur solution. Man loolu rek moo ci am solo. Mais buñ fi présenté projet boo xamante ne nii après du ñu am benn solution ci problème sénégalais yi, finalement amul, du am benn sens. Donc ñu gis Victor rek faire appel à d'autres kii, man awma ci problème. De toutes les façons nañ présenté projet, sénégalais yi sonn nañ, enfin ñu am ay solution par rapport aux les préoccupations de l'heure.
Ceelu mag nee na li ciy doon problème si moom mooy que Macky Sall bi mu ko fi defee. Pour même mise en forme.
Loolooy problème.
Sénégal émergent dañ ko xalaat.
Ousmane Sonko ci benn télé de la place bésu 31 décembre ak Mame Boye Diao, lu ne la critiqué loolu, le fait que ñi woo ay cabinet.
Mais après.
Ba pare boo paree loolu ci biir Sénégal, plan Sénégal émergent.
Waaw.
Bu dee moom moo leen.